Amis chers internautes de la RTV Dakar, bonsoir. Maa ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal bu baax a baax. Alors tey nag ñu ngi fii ci Darou Missel, fekk fi benn dame, une madame battante, une femme battante, benn brave dame boo xamante ne nii politicienne la, di yeewoo fi nga xamante ni moom moo di Darou Missel. Xam ngeen ne actuellement ñi ngi dem si élection locale yi, mu daat fi organiser benn ndaje ko boo xamante ni dafiy accueillir képp koo xamante ni militant wu parti bi la nga di Rewmi. Alors dinañ leen ko digtal du début à la fin, mais balaa boobu dañuy def benn micro trottoir, daal di laaj ñi nga xamante ni ñoom actuellement ñoom ñoo assisté li nga xamante ni moom moo di ndaje bi ak képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo si gox bi le. Alors du début à la fin, restez branchés sur la RTV Dakar. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Est-ce que mën nga présenter wu?
Waaw, man la Malick Seck, responsable ci parti bi. Man maay responsable des jeunes au niveau de centre de vote unité 11 Darou Missel.
Léegi nan ngeen di lan d'abord nan ngeen gisee seen maire? Ak yan boo ko doon wax tey, boo amoon dara loo wax si moom tey, lan lay doon?
Bon, madame Diallo, bon, avant tout suñu yaay la. D'abord, avant tout, bu boo gisee ñu ànd ak moom, dañu amoon association, ñoo dañoo doxoon moom benn association. Association bi di màgg, di màgg, di màgg ba mu ñëw copte ñu ñëw jàppale ko ci parti bi, muy parti Rewmi. Ñu toog mooy ànd ak moom moo di liggéey. Moom mu jël ay moyens boppam di liggéeyal koñ bi. Waaw, moo tax ñu jàppale ko, ñëw ñu ànd ak moom di moo di liggéey, waaw.
Jàmm, alhamdulilah. Waay, ñu ngi fi, Abdoulaye Ba. Waaw.
Da nga ñëwoon assister tey si ndaje bi?
Waaw, dama ñëwoon ci ndaje réew mi. Ay militants réew mi lañu. Tey suñu coordinatrice moo woote, ñu ñëwoon fekk si ndaje bi. Waaw, loolu moo tax ñu ñëw fi tey teew.
Lan nga xam ci madame Diallo?
Waaw, madame Diallo de, c'est une battante. Waaw, jigéen la joo xamante ni bi mu yàggee rey boppam fii ci Kër Massar yàgg na. Terrain politique bi, foog naa ni ñi ko fi jiitu bëri wuñu. Waaw, day résultat yi fi réew mi am yëpp fii ci Kër Massar, c'est grâce à elle. Waaw, moom moo ko liggéey. Réew mi moo fi nekk deuxième ci présidentielle yi passé, te lépp moo ko liggéey. Femme de développement la, mu ngi fépp, mu ngi ci ndox mi, mu ngi ci inondation yi, mu ngi fépp. Waaw, vraiment.
Ngeen yaakaar ni dina apporter ay changement?
Ah, bien sûr, bien sûr, parce que gis nañ ñi fi jaar ñëpp, gis nañu seeni limite, mais am nañ yaakaar ni jigéen la day ak taxawaayam su yoree tey jii Kër Massar war na fi mën a saafara lu bëri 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 bëri. Waaw, problème yi fi am yëpp daal, ñun am nañ yaakaar ni war na ko mën a régler, parce que daf ko wone fépp fu ndox nekk, ah, muy problème inondation, muy problème mu ay pauvreté ak lu nekk, terrain bi yëpp mu nga fa de, mu ngi assister femmes yi, mu ngi assister jeunes yi, mu ngi assister ñëpp. Voilà.
Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci.
Maman, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Alors dañoo ñëwoon tey laaj leen lan ngeen xam ci madame Diallo.
Waaw, madame Diallo di ñëw rek pour jàppale ko, ndax baax lu ñu xam ci moom ak bëgg lu muy def, am jom lool nag. Ñu fas yéene jàppale ko nag, lépp lu mu laaj rek ñu def ko mu bare doole, jël suñu carte jox ko ko, parce que xam nañ ni bëgg lu mu ne lu muy def, te am na fayda, te lépp lu mu am dana ko bokk ak nit ñi, te am na daal pas-pas ci lu muy def. Kon ñu ñëw rek jàppale ko, def ak moom ba mu baax, waaw.
Yaakaar ni dina apporter ay changement?
Waaw, am nañ ci yaakaar de, am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax nu ñu gisee mu koy doxale daal, gis nañ ñu wax dëgg Yàlla lu muy wut dana ko am.
Léegi ana jeunes yi, comme ni ma laajoon sama tata bi sànq, ana jeunes?
Waaw, ñu ngi ñëw, ñun duy ñëw jiitu rek, mais jeunes yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ci gannaaw, ñu ngi ñëw bu neexee Yàlla.
Marème Diallo, depuis 2014 ba tey maa ngi ànd ak moom, muy nit ku baax, nit ku am ngor, Am kóllëre yi tamit, wax dëgg Yàlla, te heure boo ko soxlaa, boo ko wooyee téléphone mu wuyu la, boo ko fekkee këram mu recevoir la. Waaw, nit ku baax la daal.
Moom ngeen xam ci moom.
Kon nag bu jógee ne dafa bëgg dara, dafa bëgg maire, dinañ ci sawar jóg ñi ñun ñëpp jóg jàppale ko, di ñaan Yàlla tam Yàlla na ko ko Yàlla may ci barke yonant bi.
Am ngeen ci moom yaakaar?
Am nañ ci moom yaakaar bu wër a wër a wër, ndax ku am tuuti di la may, di la defal, yaakaar naa ne bu demee ba am lu bari dina jàppale waa Kër Massar.
Waaw, mais fii xam nga dama fi gis ay maire. Ah, maanaam troisième âge bi la ñoo fi ëpp. Est-ce que jeunes yi tamit ñoom ñu ngi si biir? Parce que gis ma fi benn jeune à part.
Jeunes yi xëy na si kanam dina ñëw, dinañu ñëw, man na am ci kanam dinañ ñëw incha Allah. Ci kanam dinañ ñëw, comme commencé guñu, man na am ci kanam ci kàttanu Yàlla ñu jeunes yi unité 6 yëpp incha Allah dinañ ko wuyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soxna yu tedd yi fi toog, gannaaw ba ñu nuyoo Imam Cissé, Mansour Cissé, di imaamu quartier bi ñu nekk, unité bi ñu nekk, toog fi, di nuyu madame Diallo mi nga xam ni mooy sababu sunu daje bii, nuyu yenn ci soxna yi ma ràññee ak ñi ma ràññeewul, di nuyu staff bi nga xam ni ñooy jàppale madame Diallo, di nuyu waa dëkk bi yépp, di ko nuyu, di jotale ñaan mu jotale nuyu sunu nuyoo ci leaderam, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sunu jataay bii Yàlla bu mu niin, tawfiix ak taysiir ki ko yore mooy borom bi, Yàlla na Yàlla defal na ko. Ko defee kon bala nooy sànni kàddu yi ñu koy tëje, kon ne ku nekk ci yéen, muy góor di jigéen, mën na fatiha. Fatiha nag mooy ubbi, al fatxu mooy ubbi. Lépp looy def danga cay door a fatiha mu ubbi ko. Boo eggee ba koy tëj nga ne amiin, caabi ji tijji na bunt bi, e nga dugg, nga tëjaat ko. Kon ñu jàng fatiha, buñ ci eggee ñu julli ci yonent bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, boo mën baax na. Su ko defee loolu mooy tëj bunt bi, ñu sànni ñaari kaddu ndax waxtu waa ngi jege si ngir mën a soppeeku. Suñu sañoon nag dañuy toog ak yéen ba yëf yi tas, ndax soxna si ñu fi woo jaral nañ ko, waaye nag ab imaam moom waxtu jotee dootul sañ a toog. Kon ñu jàng fatiha, def ci yéene ji mooy li ñu ci jublu, Yàlla na ci Yàlla def ndam. Tëjee ko salaatul fatiha mi nga xam ne mooy buntub yonent bi sax, buntub Yàlla ci nit doomu aadama yi. Bismillah. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp ko man. Fatiha moom defe naa ñu ko tëri bariwul, ak julli ci yonent bi. A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan, wa anta taj'al al-hazna idha shi'ta sahlan, wa anta ala kulli shay'in. Rabbana iftah lana kulla babin kunta fatihahu li salimin min khayrati Yàlla bi rahmatika ya arhamar rahimin. Fathan mubinan, fathan mubinan, fathan mubinan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi sirri allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq, wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun, wa salamun, Wasalaam, mucc ak muccile alayna wa alaykum wa ala musul, alhamdulillahi rabbil alamin, amin. Kon bala maa jox Imam Cissé sànni ci ñaari kàddu rek, ndax waxtu bi dafa noonu ndam.
Imam, jox nañ la sunu kàddu rek.
Kon imam nee na jox na ma kàddu gi, di ko sant, di ko gërëm, di ko wàcce wàccuwaayam, di nuyuwaat madame Diallo, borom kóllëre gi, madame Diallo mi mën a jox nit cëram. Ab imaam téye ko timis jafe na, waaye lu ko jar lu nekk moo ko jar. Soo déggee ñu ne xamuma nu may def sama waa ji, la mu la defa tax. Soo gisee waxtu wi jot nu toog fii te jaaduwul ci ñun, madame Diallo ñu ko jaral. Wax dëgg Yàlla, nit ku mën a joxe cër la. Benn bis laa ko jàppoon ba néegi ni du dañ. Bis bi ma ko jàppee, yow ma xeyam rek ko dindi. Dañoo toog fii Tiwaawoon war a def seen jeexitu burdu. Am ko ne ma: "Yow xanaa doo dem Tiwaawoon? Ab taalib Tijaan bu teg ba néegi ni de war naa dem jeexitu burdu." Man ah, xanaa ñàkk lu ma am de, waaye oto de, waaye kon ma dem. Kooku eggee ko madame Diallo. Madame Diallo jokkoog borom këram ca Italie, ni ko Imaam Ñang de daa bëggoon dem jeexitu burdu ba te amul lu mu war. Mu ne ko solal oto bi essence bu mu fees, nga yóbbu ko, bokk ak ba mu egg, nga booleeg li muy àndal ak la muy xéewloo ci yoon weeg la muy dikk ak léppam, nga defal ko ko indi ko. Mu daal di du woowu ñëw, mu ne may nañu ma ndigal heure sàngam ci lu ñu départ ñu ànd. Waaye loolu taxul ma yéem. Li ma yéem mooy ñi ñu àndaloon ay moroomi doomam lañu ak xale yu ndaw yoo xam ne ay moroomi rakkam lañu. Waaye na mu doon jëflanteeg ñoom, mel na moomul oto bi, mel na du borom, mooy borom sañ-sañ bi, dellu ci gannaaw toog. Xale yi naan jabb jabb tël tël ci kanam, mu ni cel di ànd ak ñoom di ree di fo. Ma ni nit ku baax ñi ni, ndax nit ñi luñ la ëppalee woon la ko, lu dul la ngeen bañ a tudd. Nit ñi luñ la ëppalee woon la ko. Mënoon na ne dang ni maa oto bi maa ko moom, liñ ci lekk xéewloo bi ñu dem maa koy def, maa ci def essence, maa leen di yóbbu. Su ko defee ñu bare ni teg ndax duñ ñemee saqat. Waaye xale yi dañoo mel ne ay moromam, muy ànd ak ñoom naan këll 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 këll. Ma ne ah, nit ku baax de day woyof. Woyof nag la ca Sëñ Tuubaa waxoon rek moo wax, moo ca xew. Sëñ Tuubaa dafa jël saaku def ci gerte ba mu fees, mu takk ko. Jël saaku def ci suuf ba mu fees, mu takk ko. Woo benn taalibe bi di ko jafalal ma néeg bi ndànk di bu kenn yëg. Mu jafal néeg bi, néeg bi takk, mu ne ah, samay saako ngi ci biir de, te bu mu bëggu mu lakk. Ñu nuy dugg ci biir saako ni denn taaku gerte bi génne ko, ni jàkk saako suuf bi mu diis. Ñu ne ko jàkk mu diis, ñu ne ko ah sëñ, am na ci saako boo xam ne diis a tax mënu ko, kenn mënu ko génne. Mu ne ko ku diis, ku diis rek des, ku diis rek des fa. Maanaam ku diis rek des fa. Kon diis amul benn njëriñ. Kon woyof googu mu woyof nag mooy sunu sababu toogaay fii. Ñaareelu mbir ma mooy xam naa ni borom pas-pas la. Li may ñaan nag mbokki jigéen ñi fii réew mii, ku ci falu yéen a ko fal, ku ci folleeku yéen a ko folli. Fulla jeeg fayda jeeg dogu bi jigéen ñoo ko yor. Góor ñu yoruñu ko. Xale yu góor yi bari nañu coow ak lëmbër lëmbër, waaye yoruñu ko. Bu de wote jotee doo leen sax gis ñaar. Kon mën nañoo coow, waaye lii fal di folli moom, gannaaw Yàlla, jigéen ñi am nañ ci doole lool.
Di rafetlu jotaay bi, jotaay bu taaru bi. Wax dëgg Yàlla, borom musóor yi toog woote wuyu si la rek, mbégte la. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan si ñëpp. Jërëjëf ci wuyu si bi. Lu tax ma ne jigéen ñi nag? Ndaxte tey jigéenu groupement yi, présidente groupement yi, ñoom laa woo fii pour waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom moo xew fii ci Kër Massar. Ndaxte nag dañoo bokk ci grande coalition bi nga xam ne moom mooy la majorité présidentielle. Ñuy dem ci élection locale le 22 janvier 2022, le 23 janvier 2022. Yàlla dogal Kër Massar mu nekk département, département bi nga xam ne six communes lañ fi dagg. Six communes yi nga xamante ne Kër Massar Nord la, ma dëkk fi, Kër Massar Sud, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Jaxaay ak Malika, ñooy ñoo composé département Kër Massar.
Ñuy dem joŋante nag, parti yëpp taxaw. Man ma bokk parti Réew Mi bu Idrissa Seck, président Idrissa Seck, ñëpp xam ko. Mu jox loxo Macky Sall pour vraiment ñu liggéey réew mi, liggéeyal réew mi. Mu doon loo xamante ne loolu courage politique rek, ku am courage politique rek moo koy def, ndaxte dafa dem élection présidentielle, mu jël deuxième. Macky Sall génn premier, mu génn deuxième. Mu war a nekk chef de l'opposition. Yàlla dogal réew mi mbënd kii bi ñëw fi, nu mu tuddati, mbënd mi ñëw daaw, ñu jóge fa ñuy waxati feebar bi dikk fii, mooy pandémie bi. Yëf yi metti lool ci àdduna. Mu waxtaan ak président ba ñu gis ne wax dëgg Yàlla joxante loxo pour sauver Sénégal moo war. Mu bàyyi li nga xam ne moom mooy ambition, teg ko ci suuf, ànd ak président de la République, jàppale ko ci liggéey bi. Ñun nag, ñun ñii àndoon ak moom, ñuy ay ndawam, ñun ñëpp ñu bàyyi lépp loo xamante ne neex nañ, ñu ànd see ak moom, nangul ko li nga xamante ne loolu la def. Ñu nangu ko nag parce que visionnaire la, xam na li muy def, xam na fu mu jëm. Li tax mu def ko, moom xam na ko, te amaan na ñun ñi kenn ku nekk ci ñun waxtaan na ak yow ba xamal la. Ba tax ñun du ñu def lenn lu dul ànd ak la grande majorité présidentielle. Ci loolu la ñuy dox guddi ak bëccëg. Kon nag wax dëgg Yàlla du loo xamante ne daf ñoo metti, waaye li nga xam ne daf ñoo neex lool, parce que dañuy liggéeyal sa askan, suñu askan la ñuy liggéeyal. Gox bi nag ñi fi nekk, maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo dëkk fii unité 6, unité 9 ak Daaru Misel. Ñooñu dama leen beral nuyu, dama leen di beral nuyu. Ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal, dama leen di beral nuyu. Bu ma fa jógee, ma dem Mbaar Sëñ Touba, dem Buun, soxna yi ma dar, ñuy ay jàmbaar fakk tëgg, ñëpp xam leen ci Kër Massar. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk sama wet guddi ak bëccëg, ànd ak sama jeunesse bii nga xamante ni ñu ngi nii. Boo ma commencé politique ba léegi, ñoom ñëpp ñu ngi sama wet. Ñoom it dama leen di beral nuyu. Samay dëkkandoo, wax dëgg Yàlla, ñooñu duma tàyyi ci leen beral nuyoo, parce que dañ maa bëgg rek te Yàlla tax. Marème Mbengue ngi nii toog, Bintu Beye ngi ne toog, ñeneen ak ñeneen a ngi fii. Sama xarit bi nga xam ne mooy Daba Gueye, nga xam ne moom moo yore groupement yépp fii di leen defal formation, mi ngi nii toog. Su ma nee damay lim tey du ma fi jóge, su ma nee damay lim tey du ma fi jóge. Waa recasement ngi nii toog, ànd ak seen président bi ñuy naan Mbayang. Mbayang, beral naa la nuyoo, waaye macha Allah, vraiment képp koo xam ne wax tudduma sa tur rek nga jéggal ma, waaye sama xel ak si yëpp groupement yi toog fii ñëpp, ku si nekk yow yaa ñëw sa gannaaw, yaa ngi ko bàyyi ci gannaaw, te loo foo joxoñ foofa la. Kenn ku si nekk dem naa ba si yow waxtaan ak yow. Wax dëgg Yàlla, yaakaar nañ tey bu ñu laajee, war nañoo mën a jot, waaye dañoo yore nag kilifa. Ambition nag mi ngi fi, parce que yàgg nañ fee liggéey nag, yàgg nañ fee liggéey, ànd ak suñuy ñoñ di liggéey, def fi nag macha Allah loo xam ne ñun mënuñu ko wax, waaye ñu ko jëflanteel ñoom dinañ ko mën a wax. Di liggéey nag Kër Massar, macha Allah, booba léegi 2007, avant président créé parti ñu ngi ak moom, benn mu ni créé parti ñu ngi ak moom, ba mu dem rejoindre majorité bi ñu ngi ak moom. Kon nag yàgg na, kenn xàddiwul, te du benn poste boo xamante ne ci nguur la jógee ñëw ci man, lu mooy sama ñàkk laay jël di ko ànd ak nit ñi. Imaam wax na ko fi léegi. Ba tax na nag tey bu ñu waree dem ci joŋante, ñu laaj ma ndax da ngay nekk maire Kër Massar wala doo nekk maire Kër Massar, war naa mën a taxaw jàkkaarloo ak yéen, waxtaan ak yéen. Kër Massar Nord nag ñun ñoo fi dëkk, ñun ñoo fi dëkk, ñun ñii ñoo fi dëkk. Ñu war a bàyyante xel bu baax, ñu xam ne ñun ñoo fi dëkk, ñu xool bu baax lu ñuy def, yeete rek la nag, ñu xool bu baax fu ñuy teg suñu tànk.
Ambition bi nag, buñ ma nee ndax am nga ambition pour nekk ko, dama naan waaw, am naa ambition pour nekk. Kuy politique am nga ambition, dëgg la wala du dëgg? Kuy politique amoo ambition? Boobu léegi am nañu ambition, ambition baa ngi, mais comme dañoo yor ay kilifa te ñu ne la conférence des leaders, ñu ngi waxtaan ci kaw di xool lan la ñuy def pour mën a xool ka nga xam te kooku la ñuy jiital fii. Duñ def lu muy ñoom ñu bàyyi leen kàddu gi, ñoom ñu waxtaan seen biir ba xam xàmme. Loolu moo waral tey woote bi, waaye ambition bi moom mu ngi fi, loolu da ngeen ko xam bu baax. Taxawaay baa ngi fi, ambition baa ngi fi, courage baa ngi fi, pas-pas baa ngi fi, te leadership baa ngi fi. Te war nañoo nag fexe ba jigéen ñi tey jël maire yi, parce que jigéen yaay la, jigéen soxna la, jigéen mooy lépp, kër jigéen la. Kon tey yaakaar naa mairie yi bu ñu ko joxee jigéen ñi, lu bëri dina soppeeku fii ci Sénégal. Waxuma nag, waxantuma nag Kër Massar, ndaxte li fi am xam nañ ko, li fi am xam nañ ko, jarul sax ñi ciy dellu, jaru ko sax. Wax dëgg Yàlla, pour bañ a guddal rek, te comme damay def conférence de presse ak journaliste yi, dama ne woon rek tey waxtaan bii laa fi indi pour waxtaan ko ak yéen. Dinañu bàyyi nag oratrice yi, ku si nekk ñu jox la, dinañ jox sama présidente des femmes, présidente des jeunes filles, dinañu jox responsable des jeunes, ñu waxtaan ak yéen. Bu ñu noppee, invité yaa ngi fi aussi, dinañ leen jox kàddu gi, ñi nga xamante ne ay jigéenu faq dëgg la ñu yore seeni mbootaay yu mag a mag a mag fii ci Kër Massar, nekk ay responsable yoo xam ne kenn naatable leen ci Kër Massar. Kon nag may gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Maa ngi nuyu yéen waa Kër Massar, nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama coordinatrice Madame Diallo, di nuyu yéen ñëpp daal, di ziar ñëpp, rawatina nag waa Mbaaru Sëñ Tuubaa mi ma dooleel. Ziar naa leen yéen ñëpp bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp, ndax man fii képp ku toog fii rek man nga fi toogal. Ñëpp nag, ku fi toog rek man nga fi toogal. Kon maa ngi ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaye di wax li nga xam ne daal boobu ba léegi ñun ñu ngi koy liggéey ci Kër Massar, ndax Kër Massar depuis boobu ba léegi yàgg na, ñu ngi liggéey liggéey bu amul arrêt. Moo tax ba ñu am sañ-sañu taxaw ne fii Kër Massar ñoo ko moom, ndax bi muy metti ñoo fi nekkoon. Kon tey bu ñu demee ba lépp ñu naan nii war naa, kon ñun ñoo fi war a nekk, ndax ku ne xam na madame Diallo li muy daj ci jigéen ñi. Madame Diallo mi ngi ci groupement yi, madame Diallo mi ngi ci formation yi, madame Diallo mi ngi ci ndox yi taa yi, madame Diallo mi ngi ci ñi feebar. Madame Diallo lépp loo xam ne daal askan yi soxla nañ ko, mi ngi ci ànd ak ay jigéenam guddeeg bëccëg, di ci jug, di ci taxaw. Moo tax nag lii ñuy laaj suñu wareef la, ndax li ñuy laaj ñun dañoo yaakaar ne ñun ñoo ko moom, ndax nag ñun ñoo fi dëkk te liggéey nañ fi base boo xam ni ñun xam nañ ni carrément Macky Sall bis bu ñu defee li ñu bëgg muy mairie nord bi, li ñu war a liggéey dinañ ko fi liggéey, ndax xam nañ li fi nekk, xam nañ fët yi fi nekk, xam nañ problème yi fi nekk, ndax chaque jour ñun ak ñoom ñooy yeewandoo, ñooy jugandoo, ñooy demandoo. Kon li ñu suñuy wax yëpp daal mu gudd ak a gàtt, ndax dafa gudd, mooy lii daal mooy askan bi moom moo ko bëgg. Ñoom ñoo taxaw ne carrément madame Diallo moom mooy seen maire. Waaw, askan bi ko bëgg, ñoom ñoo ko bëgg, ñoo taxaw ne madame Diallo mooy seen maire, ndax bi muy metti moom lañ gis, bi muy nekk ci tata moom lañ gis, lépp lu mën a am fii Kër Massar moom la ñuy gis, moom mooy taxaw, moom mooy wax, moom mooy lijjanti, mooy def lépp, te lépp nag ci moyem alalu boppam moom lay dawee, moom lay dimbalee jigéen ñi, moom lay dimbalee ku mën a nekk. Fii ay responsable femme doo nga fi toog, te bépp responsable femme ba fi toog ñu ngi nii di ma dégg, amul kenn koo xam ni madame ñëwul ci yow am nu mu def ak yow ba nga mën a suqaliku tuuti. Kon ki am tuuti du la yóbbu, bis bu amee lu bari yaakaar naa ni du la bàyyi ginnaaw.
Nit bu la leen di jaralee dala koy jaral. Amuñu luñ si ragal, amuñu luñ si tiit. Yaay sunu candidat.
Te looloo am. Du lu ñuy ragal de. Bu nu yaafuusee rek ñu jaar sunu kaw, jiitalaat ñu. Te boobu ba léegi ay góor ñooñu ñoo ngi ñuy jiital, jël sunu suuf si di ko caxat caxatee, jël sunuy doom di nu toroxal. Inondation bi metti lool, Kër Massar metti lool, yooyu xaw ñoo rey. Doo gis sax ku yëkkati sax moustiquaire jox la. Boo feebaree doo faju. Ñaata hôpital ñoo fi nekk? Ñaata hôpital ñoo nekk Kër Massar? Garab fii la gën a seere. Kër Massar ñi fi dëkkul ñoo ñëw xatal Kër Massar, doo am sax foo jaar, dañuy jaay ba jaay territoire bi. Kon nag mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Te li nu muñoon boobu ba léegi di muy nuy metti, ñuy muñ ci suñu xol, nan ko fajee ji sang bañ gàcc ga. Bala ñoo fa àgg nag dafa am combat bu nu mënee. Bis mi ki tey bu nu jógee quartier par quartier lañ koy wëre pour mu nekk candidat, te loolu noonu si moo ngi seen loxo.
Merci beaucoup. Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, onze billahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen wax jigéen ñi ni leen yéen jigéen ñi du ngeen sonn, du ngeen tàyyi. Bu ngeen xoolee fii gisu leen fi benn góor bu toog fii heure bii ba heure bii, jigéen ñi rek ñoo fi toog. Kon jigéen yéen kenn mënu leen a fay. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di gërëm madame Diallo, di ko jaajëfal, di ko wax ni madame Diallo ànd bi dafa yàgg. Parce que madame Diallo man ak moom kilifa moo ñu boole. Ba ñu kilifa bi boolee ba léegi madame Diallo lu muy def rek yëg na ma, woo na ma, boole na ma ci. Muy ku neex a àndal. Li imam bi wax fii léegi rek, madame Diallo mënoon naa rëy, madame Diallo mënoon naa mel neneen, mënoon naa baj baji Kër Massar te defu ko. Parce que ni fi ne ci wej weji nag, madame Diallo ngi fi def lu foo xam ne ñoom defuñu ko fi. Ñun ñu teg ci suñu bët gis ko. Kon ñun jigéen ñi nañu ubbi suñu bët yi ñu xool. Parce que fii ay responsable ñoo fi nekk, ay présidente GIE rek ñoo fi nekk. Ku mel ne Aïssatou Sarr, présidente des femmes battantes, mi ngi fi, jiite ay groupement yu bari. Gox boo dem Kër Massar am na fa mbooloo. Man mii fédération nationale des GIE du Sénégal man maa ko jiite. Réseau des femmes entrepreneurs Kër Massar Niayes man maa ko jiite. Ñu ne Kër Massar nag depuis 2007 di yëngu ci développement. Kon nag Macky Sall na ubbi bëtam xool. Jeune madame Diallo bi dafa wax léegi, nee na madame Diallo dafa am kilifa, day déglu Idi, Idi déglu Macky. Ñun duñu wax ak Idi, ñun Macky la ñuy waxal. Ndax Macky na jox respect population Kër Massar. Macky na jox respect population Kër Massar. Macky du jël tàngalu banaana di ko soxal Aminata Assome Diatta, man damay jaar ba ca turba di ko jox. Ñun tàngalu kaani bëgg ñu koo sexal, duñ ko nungu, ñoo lànk, ñoo bañ, duñ ko nungu. Parce que ñun Kër Massar depuis 2007 ñoo ngi fi di yëngu si développement, di yëngu si social, di ay jàmbaar, di jigéen yu man góor. Lu góor man ni suba ma def ko, ñun ci guddi gi lañ koy def. Kon nag duñu nungu Macky duñu tànnal, nañu bàyyi ñun Kër Massar ñu tànnal suñu bopp. Kër Massar Sud ak Kër Massar Nord ñoo fi ne, jigéen ñaa ngi fi, ndax góor ñi fi nekkoon dañoo tële. Nañu bàyyi jigéen ñi ñam, nañu ñam jigéen ñi, nañu ñam jigéen ñi. Kon nag Macky, ñun yow la ñuy waxal, ñun duñu nungu nga ñuy tànnal, respecté ñu. Mën maa ngi fi, insécurité baa ngi fi, kii baa ngi fi, inondation baa ngi fi, insécurité ne fi, agresseurs yi fees dell Kër Massar. Ñu jël ay ministre bëgg ñu ko fee indil. Bu ñu fanaanee fii tey, bu subaa ñu dem fanaani. Xam nga ne madame Diallo këram a ngi, ku ko yee guddi mu wuyu la. Keneen këram a ngi fi, ku ko yee guddi mu wuyu la. Kon nag Macky bu ñu tànnal lu nekkul ci dëkk bi, ñun nañ ñu tànnal li ne Kër Massar. Ñun waa Kër Massar ñooy choisiral suñu bopp. Te ay jigéen nag yu am fulla, am fayda, xam fu ñuy teg seen tànk ñoo fi ne, ak ay jeunes yu compétent, ay bac plus la ñu bëgg maire. Bëggatuñu ay vernacle yu fi nekk ay maire. Macky na xeppi bëtam. Kër Massar population bi dafa màgg, jeunesse bi màgg, jigéen ñi fàkk tëdd yi ne fi. Macky nañu bàyyi ñu tànnal suñu bopp. Wasalaam.
Beaucoup, kontaan nañu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waajur ñaanal buy gërëm suñu ñaari waajur. Ñu ngi nuyu mbooloo mi ñëpp fii, di kontaan ci jotaay bi tey. Dëgg Yàlla, rafetlu ko lool. Tey lu waral woote bi nag moom mooy dañoo woo nit ñi pour waxtaan ak ñoom ci mbirum Kër Massar, ci mbirum Kër Massar, ci élection locale yi ñu jëm ak ci lépp luy problème Kër Massar, ndaxte ñëpp xam nañ ne coalition présidentielle bi la grande majorité présidentielle muy ma ànd ak président Idrissa Seck boobu léegi ñu nekk ci terrain bi di liggéey, ñu def Kër Massar département. Tey nag, wax dëgg Yàlla, ambition comme niñ ma ko laajee, am naa ko, wax dëgg Yàlla, waaye nag samay kilifa moom dama leen jéggi, comme ñoom ñooy waxtaan, ñoom ñooy wax ka nga xamante ne moom moo fi war a ne, dinañ ne tekk déglu leen. Waaye li leen di xamal ne compétence baa ngi fi, engagement baa ngi fi, te liñ ñuy mën a liñ ñuy dénk, bu fekkee ne ñun lañ ko jox, dinañ ko doxal nu mu waree ak nuñ ko bëggee. Ba tax na ñu ngi leen di bàyyiloo xel ci lu bari fii ci Kër Massar, ñu ngi leen di bàyyiloo lu bari, bàyyiloo xel ci lu bari fii ci Kër Massar. Ñun nag ñu ngi nii ànd ak jigéen ñi, mbootaay yi, fédération yi ak bépp képp koo xamante ne am nga fi dayo, ñu ngi ànd ak yow. Maa ngi gërëm Bokar anamu moom moo ñu nekkal ci inscription yi. Inscrire nañ fi 1000 et quelques personnes fii ci inscription yi passé. Parti Rewmi loolu la teg ci table ji. Ñii ka ñii démb rek laa doon réunion, man maay plénipotentiaire Kër Massar, les six communes de Kër Massar, man maay plénipotentiaire. Démb lañ doon waxtaan, ku si nekk indal na ma li nga liggéey, te parti Rewmi teg na si table ji li nga xamante ne fu mu tegu rek dina daanu. Loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci lépp loo xamante ne ñu ngi koy waaj a def. Ñu leen koy ñaax nag, waxuñu leen dañ leen di forcer la main, déet déet, parce que ñu kilifa moom kilifa rek la. Boo amee kilifa moom danga naan teg déglu sa kilifa, fu mu la tegloo nga tegu foofu, lu mu la wax nga def, te ci loolu lañ nekk booba léegi, musuñu def leneen lu dul loolu. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di wax ne nag jeunesse bi aussi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant kilifa yi tamit ñi nga xam ne ñoom laa àndal booba léegi. Pàccoor a ngi nii taxaw, tonton Thiam a ngi nii taxaw, sama papa ngi nii taxaw, Cheikh Ndaw nekk chef de quartier fii ci Darou Moussa. Di gërëm sama imam ba nga xam ne kooku man maa ko tànnal sama bopp, muy sama kilifa. Ma ñëwee ba léegi damaa wéeru ci boobu léegi, lu xew sama kër gi su ma sëqatee sax mu daw si. Imam Cissé kazaalika, moom maa ngi moom ñëw dëkk fii indi Cissé, ñoom benn yoon seen ñaan jógul ci man. Fu ñu toll dañ ma naan yow lan la ñuy xaar ba léegi pour def la lii. Ma ne ko bu jotee rek yomb, nit da ngay gëm Yàlla, Yàllaa fi ne leneen ne.
Mu mel ni yaa ngi bëgg nga doon candidat, ñu ngi lay plébiscité sax, jigéen ñi ak góor ñu nekk ci parti Rewmi ak ñu nekk ci quartier bi, waaye yaa ngi Kër Massar Nord. Waaye yaa ngi Kër Massar Nord, mu nekk commune bu bees, te sans doute que attente bi nar na bëri ci population yi en fait.
Dëgg la, attente bi bëri na lool, parce que Kër Massar tout est problème fii, loolu laal rek day metti. Te booba léegi ñu ngi ànd ak gor, di ànd ak suñu jigéen ñi, di ànd ak suñu population yi, nekk ci coono bi, di ànd ak ñoom, di xëyandoo ci coono yi, di gontandoo ci coono yi. Mi ngi nii sama fii, gis ngeen ndox mi ne demb fii, gis ngeen ko, yéen a ko gisal seen bopp. Tali bii oto mënatu fee jaar, yéen a ko gisal seen bopp. Fu ne daw nañ fa pour jële ko fi. Xam nga ay jaar ndax loolu daf fee jeex. Ñun ay solution la ñu bëgg, ay solution structurelle. Waxuñu tey mu ñëw ñu ne càpp càpp dem, ay solution yoo xamante ne day population yi dañuy tëdd nelaw bay xandoo. Man ci loolu laay dox. Population yi laa bëgg ñu tëdd nelaw bay xandoor, buy taw kenn du xalaat ne bu subaa Sama doom dina lab ci ndox mi wala sama biir néeg dina fees. Te mën nañ ko, war nañ ko mën a dox ak suñuy population, donte état moom moo yore prérogative bi, waaye dinañ ci dox ba fu suñu doole yem. Te xam naa ne bés bu Yàlla dogalee li muy dogal xeñ na ci ñun, dinañ ci mën a dox.
Kon da nga jàpp ni Da nga jàpp ni pour loolu antu, faaw ngeen dugal seen loxo ci instance de décision yi.
saafara. Loolu la, ndaxte fi mu ne nii dañuy woote ba sonn, amoo kenn koo waxal, da ngay daw ba sonn, doo gis. Tey su fekkee ne tey man amoon naa taxawaay, ndox mii du fi taxawaale, du fi yenn. Déedéet, fanaan. Ndaxte population, coono yi ñuy am fii, sama xale yi dañuy feebar, li ñuy jënd si ordonnance xamuñu nu mu toll. Mag yi ñu ngi nii sonn. Kilifa boo gis am na njàqare, kilifa boo gis am na njàqare. Kon nag ñun ñoo ko gisal.
Nee nañ daal faaw ñu ñam jigéen Kër Massar daal ci commune.
Dafa jot.
Ñam madame Diallo.
Dafa jot parce que gis nañu jigéen. Ñu ne jigéen ñi tey bu ñu defee statistique ci tey ci Sénégal ba mu def, sur les 552 wala 57 communes léegi, 14 jigéen ñoom ñoo ci ay maire, 14. Te ñooñu seen gestion dañ leen jox ay prix, ay prix lañ leen jox ci yorin bu sell. Doo dégg fu ñu détourné. Lépp lu dugg budget ñu ngi koy def fu mu war a dem. Te ñun ci ñooñu lañu bëgg a bokk. Nañu jox jigéen ñi li ñuy wax, parce que ñun 10 % la ñu laaj ñu jox ñu ko, parce que 14 jigéen nag ci 552 communes, loolu xanaa Sénégal sax war nañoo xoolaat suñu bopp. Waxuñu réclamé wuñu parité, mais 10 % yi bu ñu ko joxee dinañu mën a am ci mairie commune bu nekk. Xanaa bu dee six communes, ñu jox trois yi jigéen ñi, ñu góor ñi jël trois, ñu jox trois communes jigéen ñi, góor ñi jël trois communes. Buñ ko mënul, ñu jox ñu deux, góor ñi jël quatre ci Kër Massar département. War naa mën a nekk.
Xol rek la ñuy waxee, parce que tey ñoom lépp lu ñuy wax ñun la, te ñun tamit lu ñuy wax ëllëg pour suñuy doomi ëllëg la. Te foog naa ni tey avenir Kër Massar si suñuy loxo la ne, sàkkantuwaa suñu yaay yi nga xam ne depuis tey si suba ñu ngi fii taxaw. Donc ñun dañuy ñaax ñëpp, ñu ñaax tamit, may ñaaxaa tamit jeunesse su Kër Massar, di ñaaxaa tamit suñu yaay yi ak suñu papa yi. Il est temps que ñu jël affaire yi si suñuy loxo, xool ku ñu neex ñu fal ko. Te madame Diallo foog naa moo ñu doy. Suñu doyul woon duñ fi taxaw, amuñu temps bu ñuy perte. Te ku waaw, te ñun moom moo ñu doy. Waaw, te lii dañ koy wax ci kaw, wax ko ci suuf. Te loolu la ñuy réclamer ñun jeunesse su Kër Massar. Te ñun ñëpp ñoo ngi ci bootu ci ginnaaw madame Diallo. Gisuñu autorité, gisuñu kenn. Waaw, donc nag di sant ñëpp, comme taxawaay bi métti na, yàggaay bi bëri na. Donc dañuy ñaan di ñaanaat encore nañ ñu bàyyi xel, parce que tamit pare nañ. Waaw, pare nañ pour lu lépp lu ci war rek pour madame Diallo ñu sampal ñu ko Kër Massar gi, pare nañ ko pour def ko. Waaw.
Ndax jotul autorité yi, président wala ñu ci kaw, bu ñuy décider tam ñuy bàyyi xel askan bi, parce que li ngeen wax nii, est-ce que am na ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey ci social yi? Est-ce que baaxul itam ñoom ñi ciy gën a bàyyi xel askan bi?
Bon, parce que bàyyi xel weesuwul lu toll ni Kër Massar fii, route principale la, ndox baa ngi nii, amul ku ñu autorité bu ñu woowul pour mu ñëw jàppale ñu ci ndox bi, gisuñu kenn. Imagine toi fu ma la ne fu dem ay ndaw yoo xamante ne ñoo dëkk ci biir gox gi di génnee seeni moyens dem ba jënd machine buy jar 700 000 francs def ko ci lii di ŋàcc ndox bi. Kon kooku xam nga ni xaaratul autorité.